Isnul xaas loolu ci tarixa yi rek la des, te mooy taalibe murit bii nii masalan jël wërdu Cheikh Ahmad Bamba, wërdul Maaxuus, jëlee ko ci Cheikh Mouhamad Muntaqa masalan, yàlla na ko fi Yàlla yàggal tam wér. Moom mu jëlee ci sëñ Basiiru, sëñ Basiiru jëlee ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Isnu xaas boo xam ne day mel ne yonent bi moo la jox càllala yu gàtt yooyu, loolu ci tarixa yi la des. Boo demee ci xaadir noonu, gis nga sëñ Tuubaa ca njëlbeen ba muy yor wirdu xaadir def na silsilal xaadiriya, foofu mu ngi ko def fële ci gànnaar, waaye gis nga dafa tàmbalee ci baabul Cheikh Sidiya ba ca Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, mu lim ñëpp. Loolu boo demee ci saadaliya loolu moo ci am silsila yooyu, mooy dañuy lim ba ci yonte ba. Maanaam boo demee ba ci tijaan yi loolu moo ci am, dañuy lim ba ca yonente ba. Léegi nag isnu boo xam ni xam nga zikru moom tudd Yàlla, Yàlla digle na ko mu isnu am, nga xam ne ku koy def yaa ngi def tudd Yàlla. Waaye nit tasawuf yi nag Sëñ Tuubaa dara wax ne seen yi ñuy wax ci secret yi nga xam ne moo nekk ci seen awraad yi, ngir nga jot ci isnu xaas bi moo la koy may. Isnu xaas boobu moo gaaw ci ubbi xol ak leeral ko jeexiti tudd Yàlla yi nga xam ne tey du jeexit yi gën dëgg-dëgg, mu fanqal la ko. Maanaam moo gaaw ci am xabuul masalan. Isnu xaas boobu nag ci ñoom rek la des.